حماني على ماء مع الأبس والسفر. فلاي بكوني ربي خديمه عجيب به لجاء دمود عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لو عدت بالسفر. صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من به مكسي مع الأمن والبشر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki taalib yi suivre seen groupe Khelcom communication. Ni ñu gisee noonu, ñu wax leen jotaay yi nga xam ne moo lañ fas yéene amal ci Màggal Touba édition 2023. Ku ne gis na ne seen Khelcom communication, lu jiitu benn fanu safar, day taxawal ay émission yu am solo ak di def plateau yu am solo yoo xam ne lépp du weesu luy wane ak luy gën a xamle màggal gi nga xam ne mooy 18 safar, di bis bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba woote woon na ko. Bu ko defee ñu koy santale boromam. Ngeen gis noonu, mbokki taalibe yi, li nga xam ne mooy corniche bi, li nga xam ne màggal gi des 8 fan. Ngeen gis noonu corniche beeg li wër jumaa ji fees dell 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 ci aw oto, fees dell ci ay programme, fees dell ci lépp loo xam ne rek mooy doomu aadama yi wuyu si gën wuyu si woote Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ko war a santale boromam. Ngeen gis noonu li wër kër Sëñ Tuubaa gi jëm noonu, li wër jumaa ji lépp rek. Ngeen gis ne organisation bi organisé nañ, waaye it murid yi taxawu nañ taxaw bu am solo boo xam ne lépp ci wàccal Màggal ak Touba. Ngeen ànd ak seen site internet groupe Khelcom communication.
ربيت رباحا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له اشتغل.
Jërë ngeen jëf. Ba tey ñoo ngeen jàkkaaroo seen site internet groupe Khelcom communication fii ci Touba. Liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal ngir waajal li nga xam ne mooy màggal gi, ñu ngi leen ko waxee noonu. Kon ñu ngi fii ci résidence Cheikh Ahmadou Bamba. Bu Diop Diawbe moom ku ne miin nañ ko ci site bi, ci ay taxawam ci leeral yi nga xam ne amee na ko ci dëkk bi nga xam ne mooy Touba. Sëñ mu Diop, ñu ngi lay ziare ginnaaw wàccaay màggal Touba gi. Ana waa Xuddaamul Xadim ak agent de sécurité bi nga xam ne yéen ko jiite ak taxawaay bi nga xam ne yéen koy am lu jiitu loolu sax ci Touba? Ana sëñ mu Diop, fu seen organisation toll ak pendant màggal gi, yan matukaay ngeen jël ngir kenn du am benn jafe-jafe seen diggante seen liggéey yéen?
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la wax ne ñaari mbir rek lañ ciy wax. Benn bi mooy ci turu Xudaamul Xadim, ci turu sëñ Amsa mu sëñ Abdou Lahat. Xudaamul Xadim daayira la boo xam ne day dox ci wàllu sécurité ak worma. Ñu wormaal sëñ Touba ci côté yëpp, mais wormaal dëkk bu sell bi Touba. Mais nag ñu collaborer ak les forces de sécurité de défense, muy police, gendarmerie ak yeneen chef de service yi fi ne. Parce que booy xool service yu bari dafay nekk, muy service d'élevage, muy service commerce, muy service d'hygiène, muy yeneen service yoo xam ñi ngi fi, yoo xam dañuy collaborer ak ñoom. Bon, Xudaamul Xadim nag, ci turu sëñ Amsa mu sëñ Abdou Lahat, ci màggalu sëñ Abdou Lahat gi jàll, ci la ñu sëriñ bi joxe ndigal ni ñun nañu tàmbalaat suñu yëngu. Yëngu boobu nag mooy saytu lépp lu jëm ci kaaraange. Képp ko xam daal ku def lu flagrant délit nga, lu ñu gis dañ la jàpp, jébbal la police bu dee secteur am, wala ñu jébbal la gendarmerie, bàyyi leen ñu def seen procédure la ca war ñu def ko. Loolu nag matuwaay yi ñu ci war a jël ñu ngi koy jël. Ñi cëpp tamit daanaka dañoo siwilu di dox ci lu jëm ci wàllu renseignement. Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy liggéeyu Xudaamul Xadim. Lépp loo xam ne lu jëm ci alerte la, kilifa yi yëg ko, autorité bi yëg ko. Lépp lu jëm ci prévention tam ñu teel leen ko wax bañ mën a jël seen i matuwaay ba nga xam ne du andi jéeya. Moom la ñuy wax sécurité prévention, comité de veille et d'alerte, di veiller tam ci dëkk bi, ndax am na yoo xam ne il faut nga ciy veiller di ko xool ngir exact sëriñ bi di xam exactement lan moo xew.
Lan mooy seen programme nag màggal Touba gi nga xam dëgmal nañ ko, yu yees yoo xam ne dana tax mu gën a yombal seen liggéey yéen, gën a yombal nit ñi nga xam ñu ngi ñëw ci màggal?
Sunu programme moom mooy, maanaam sunu programme mooy Ñun danañ am élément de renseignement yu bari rek ci dëkk bu sell bi di Touba. Bon, ñun nag am na ci ñoo xam ne résidence Khadimou Rassoul la ñuy féete. Lan moo ci suñ mbir? Mooy dafa am beneen manto boo xam dañ ñu ko dénk boobu moom personnellement, au nom de comité d'organisation Grand Magal de Touba, ci njiital sëñ Bass Abdou Khadir, jaar ko sëñ Ousmane Mbacké Gaïndé Fatma ak sëriñ Djili Lo mi nga xam ne moo nu ko sant, muy relation boo xam dañoo nekk ci commission relations avec l'administration et des forces de sécurité et de défense. Loolu mooy sunu mission. Mission bi mooy fépp foo xam ne gis nañ loo xam ne dégg nga la koom dana tax rataxal diggante entre les forces ak comité d'organisation bi ñu koy def, mooy ñi nga xam dañuy liggéey ci comité bi. Bon, léeg-léeg lu jëm ci màggal gi, léeg-léeg police téye ci kenn du ko xam wala gendarmerie téye ko du ko xam. Bu ko defee bu ñu leen wooyee fa saa su ñu bàyyi ko. Loolu tam am na ci ay jéego yu am solo yoo xam ni gendarmerie def na ko ci, am na ci jéego yu am solo yoo xam ni police def na ko ci. Loolu moom sama mission la, man képp lañ ko sant ci wàllu comité d'organisation bi, te loolu incha Allah dañ ko jéem a remplir incha Allah.
Jërëjëf sëñ Mbaye. Kon yéen lan ngay alerter nit ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci màggal?
Li may alerte rek mooy ñu warmaal dëkk bi, warmaal dëkk bi ci xam kan mooy Serigne Touba. Wax naa ko ci émission yu bari, Makkatal Mukarram dafa am ay texte ak ay règlement yu ñu fa teg. Serigne bi nag ci yërmandem, Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ak xalifa général des Baye Fall, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Mooy Serigne bi ci yërmandem dafa bëgg ñëpp xa jox gëdd ak warma Serigne Touba, ndax dafa am loo xam dañ koy tere Sénégal yëpp, Touba bokk ci, muy lépp loo xam dafa jëm ci code pénal, code de procédure pénale, loo xam ne yoon daf koy tere. Mais Touba dafa am loo xam ni tamit moom doo nga koy tere te yoon du ko tere, kon ndigal moo koy tere. Ñu fexe ba ndigal loolu ñu respecté ko, ndax borom kër ci këram baatam la am, te kër gi sëriñ bee ko moom. Bi des rek mooy ñu bàyyi xel ni ñiy gàmm ak ñiy raas dem ñëppay ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba. Kon nag ñu fexe tamit gën a collaborer wu ak les forces de sécurité de défense, muy police ak gendarmerie ak Xudaamul Xadim ak sunu mbokki Baay Faal yi fi nekk yëpp, parce que lépp loo xam ne nii dafa jëm ci wàllu renseignement, c'est très important. Mooy collaboration dafa am solo. Bu collaboration amee rek danañ mën a xeex sécurité. Ah, sëriñ bi li mu bëgg dana ko am. Ñuy bëgg képp koo xam ne gis na ci kuy def lu ñuy tere rek, fa saasa nga jokkoo ak force yi ak ñi ñu war a jokkal, ñu mën a fexe ba teg ko loxo ba nga xam ne rek jàmm ciy njëkk, jàmm ciy mujj. Ñi ngi ñaan ñu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, ci barke Serigne Touba Khadim Rassoul, barke Cheikh Fall. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Modou Diop, groupe Khelcom communication ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Merci beaucoup, ñu ngi leen di gërëm yéen it.
والبدو والخطر فتوحات رب الواسع الختم بجاه الذي بات به من خلو مدر.
Jërë ngeen jëf. Ba tey noonu lañ ko waxee, seen groupe Khelcom communication ànd ak yéen ci l'intérieur ci dëkk Touba bi nga xam ne mooy waajal màggal. Ba tey ñuy jàkkaarloog benn membre yi nga xam ne kenn la ci waa Moukhaddamatoul Khidma, ñu yor wàllum programme jumaa ji, ñu yor wàllum organisation jumaa ji ak programme bi. Ko defee incha Allah dañ ci ànd ak kenn rek koo xam ne dina disponible leeral ñu li nga xam ne mooy taxawaay Moukhaddamatoul Khidma ci liggéey bi, taxawaay Moukhaddamatoul Khidma ak wàccaay ci màggal Touba 2023. Sëñ Sall, ñu ngi lay ziar.
Ok sëñ bi, ñu ngi leen di ziar bu baax te di leen jox si wàccuwaay te am mbégte bu baax a baax ci jotaay bi nga xam ne moom leen nam ma Cheikh ak yéen. Maa ngi tudd Serigne Saliou Niang, bokk ci commission organisation bu daayira Moukhaddamatoul Khidma.
Sëñ Sall, ginnaaw yéen waa Moukhaddamatoul Khidma, ana lan mooy seen taxawaay ci màggal Touba gii nga xam ne moom lañ dëgmal ak yan matukaay yu yees ngeen jël?
Ok, jërëjëf ci laaj boobu, ndax daayira Moukhaddamatoul Khidma bu ñu ko waxee mooy daayira bi nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ju mag yi di jumaa Cheikhul Khadim. Kon jàpp naa ne bu ñu waxee màggal am na war nañu ci am taxawaay boo xam ne taxawaay bu rëy lay doon, ndax képp koo xam ne màggal seen ak dëkk bu mën di nekk ba dëkk bu mën di jógee ba agsi, jàpp naa ne fin fan mooy ximam defam mooy barabu Cheikhul Khadim bi ci nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ji. Te ñooñu nga xam ñoo fi nekkoon, jàpp naa ne war nañ ci am taxawaay bu rëy. Moo tax daayira Moukhaddamatoul Khidma mi ngi koy waajal waajtaay boo xam ne ku ne xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma yàgg na koo taxawee, waaye ren ji gën nañoo yokk waajtaay bu baax a baax, ngir nag ku ne ku nekk Touba ak foo mën nekk yaa ngi dégg déclaration boobu nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi muy woote màggal gi mi ngi koy bàyyiwaale xel, ndax joxoon na suñu mbokk Baye Fall yi, waaye bi ñu waaj a màggal mi ngi ko waxaale ci appel bi. Kon tamit daayira Moukhaddamatoul Khidma mi ngi koy bàyyiwaale xel ñëpp. Daayira Moukhaddamatoul Khidma nag ni mu ko daan organiser rek, fexe ba biir jumaa ji ak li wër jumaa ji, fexe ba mucc ayib ba képp koo xam ne ñëw nga fi, daayira Moukhaddamatoul Khidma jàpp na ne moo war a yor sa sécurité, Ba ni ngay ziare ba génnaat jumaa ji, ba dem def sa ziar ak li nga bëgg a def yëpp ba dem. Moo daayira Muxaddamatul Xidma, comme ni mu ko daan defee, dana fexe ba ay ndawam nekk ci biir jumaa ji ak penc mi, ngir képp koo xam ne yaa ngi fiy nekk, ñu saytu la, xool ba xam li nga fi war a nekk yaa ngi fi wala déet. Bu fekkee ne nekkoo fi, ñu labiré la, wax ni ñu fa nekk, ndax barab bi daa nekk barab boo xam ne barab bu ñu war a warmaa la, ndax ki ñu fi nekk muy Cheikhul Khadim. Moo tax daayira Muxaddamatul Xidma nekkee fi noonu. Moo tax daayira Muxaddamatul Xidma, comme noonu ma koy waxoon, ay ndawam ñi ngi fi 24 heures sur 24. Ndaw yooyu nag, waxtu wu ne ak saa su ne damay bàyyiloo xel ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk, mooy danañ am ay mandarga yoo xam moom la ñuy sol, muy ay gilet yoo xam ne yu wert lay doon. Ndaw yooyu nag, képp koo xam ne ñëw nañ ci yow, wax la, laaj la, xamal ne ñooñu kat ndigalul sëñ bi rek moo leen fi tax a new, waaye du leneen loo xam ne moo leen fi tax a nekk.
Waaw, jërëjëf sëñ Sa, comme ni nga ko waxee, muy barabu Seexul Xaddim bi, waaye biir jumaa ji loolu lépp di warma. Ana lan ngay conseillé nit ñi ak alerte yoo xam ne ñi ngi ñëw ak seguñ ak ndaw ñooñu ngeen recruter, est-ce que ñoom dañ leen bàyyiloo xel warma ñu mën a ànd ak warma ji ni mën a tontu nit ñi?
Waaw kay, jërëjëf. Comme noonu nga ko laajee rek, maanaam la 12 bii passé rek, daayira Muxaddamatul Xidma, sëñ Afia Bousso al imam bi nga xam moom moo ko jiite, tànnoon na ab délégation bu am solo, ñu dem fii ba Louga. Lenn rek moo ko waraloon, mooy ku ne xam ne daayira Muxaddamatul Xidma, ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di màggal si ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci màggalu ren gi rek, mën naa ne dana toll ci 1500 ci gën gaa néew. Kon ñooñu ci daayira Muxaddamatul Xidma nga xam ne ay membre la ñoo xam ne ñoo yor liggéey boobu. Kon jàpp naa ne jaadu na ñoom ñu gën a xam liggéey bi, gën leen ko wax, gën leen a xamal liggéey ba nga xam ne bu ñëwee li ñuy def lépp dana nuroo nekk benn. Moo ñu dajale fen mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy mboolem cellule daayira Muxaddamatul Xidma yooyu, ñu dajale fa ñoom si ku ci ne sa kilifa, ñu dajale fa, nga am ab délégation bu rëy boo xam tànn nga fa ñëw leeral li nga xam moom la ñu war def. Ak itam daayira Muxaddamatul Xidma fexoon na ba sapeur pompier teew fa, ak police ak gendarmerie ak service ngir lan? Ndax ku ne xam ne ku nekk ci jumaa war a aar ay nit ñu bëree bëri, war ngaa def sécurité boo xam ne képp ku xam ne ñëw nga, da nga ko war a mën a aar. Moo tax daayira Muxaddamatul Xidma def na loolu ba xam ne képp ku ñëw, daayira Muxaddamatul Xidma daal mi ngi xaar ñëpp, te képp ku ñëw, incha Allah rabbi, li nga xam moom la fi moo la fi indi muy ziara, daayira Muxaddamatul Xidma danañ fexe ba yombalal ko, ndax loolu rek moo leen fi tax a nekk, waaye du leneen moo leen fi tax a nekk, waaye loolu kese moo leen fi tax a nekk. Jërëjëf.
Baax, Khelcom Communication sant na la baax a baax.
Ok, jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ziar bu baax a baax ci te am mbégte bu baax. Jërëjëf.
بجاه الذي به من خلو مدر.
Jërë ngeen jëf. Ba tey noonu lañ ko waxee, ba tey ñu ngi fii ci baas bi nga xam ne mooy baasu dongay tarbiya Serigne Saliou yi. Noonu lañ ko waxee. Kon day mel ne at mu jot Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ci kilifteefam jiite liggéey bi, waaye teg ko ci loxol dongay tarbiya Serigne Saliou yi, rawatina ci njiital Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite donga yi, waaye rawatina Serigne Cheikh Diène mi nga xam ne moo topp ci moom, te tey jiite organisation bii nga xam ne mooy wàllum baas yi nga xam ne danañ ko amal, rawatina nawet bi ñu dëgmal, rawatina programme yi. Mu nekk baas bu war a dundal màggal gi ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziare, di leen ziare yéen waa groupe Khelcom Communication ak mboolem ñu ni seetaan ñëpp. Di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm, di rafetlu liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey ci waar wi. Xam naa laaj bi moom neex naa toon, ndax day mel ni ni mu daan demee rek noonu la demee ba tey, ndax bi weeru teroo rek lan ak lan ñëw fekk fii it ñi nga xam ne ñoom lañ fi daan fekk, muy waa kër Sëñ Seex yi mu yaral boppam, ñu ànd liggéey bi, wàccaay bi nga xam ne moo war ci biir kër gi ak li wër kër gi yëpp, lu jëm ci setal ak monter ay baas ak lépp loo xam ne moo fi baaxoo am. Loolu nag day mel ni boobaak léegi amul benn bis bu ñuy tëbal, saa yu xëyee ci la ñuy xëy ba ngoon ñu wàcc. Mel na nag li ci ëpp te gënoon cee metti daanaka jàll na, li des lépp daanaka ay finition la rek, waaw, yoo xam ne daanaka mënatunoo tardeel daal ci gàttal. Waaw, ci gàttal daal day mel ni bu doon liggéey bu doon 10 moom, juróom-ñaari moom fi mu ne ni mat na, te ñett yi ci des ak liggéeyu oyof la. Taxawaay Majmahun Nurayni de mooy taxawaay bépp taxawaay boo xam ne dongo yi am na ko fi rek, dongo am na ko fi rek. La day mel ni ñi fi nekk ci dongo yi ñëpp ak waa Kër Sëñ Seex ñi fi nekk yi nga ñi mu yaral boppam ñëpp, mën na wax ne ci turu Majmahun Nurayni lan fi nekkee. Waaw, ndax day mel ni ñun ñëpp comme sëriñ bi dañoo boole ci biir kër sëriñ bi, kon day mel ni ñun ñëpp ci Majmahun Nurayni leen aju. Lépp loo xam ne nag moom lañ fi def rek, day mel ni loolu bokk na ci taxawaay boo xam ne moom la fi Majmahun Nurayni def, moo xam ku ko fi mën a def ci ñun. Lépp lu fi amit Même bu fekkee ñoom defuñ ko fi it, seen warteef la woon. Kon xëy dañuy jàpp ne xëy na seen kàttan na ci àggut wala, waaye fii moom kër gi moom nan jàpp ni lépp lu fi war ak lépp loo xam ni gis nañ ko fi, moo xam am na fi, moo xam amu fi, warteefu Majmahun Nurayni. Bu nee Majmahun Nurayni nag moom ku xamut mën naa waaw mooy kër Sëriñ Saliou si, mooy bépp dongob Sëriñ Saliou rek, képp ku aju ci kër Sëriñ Saliou mooy Majmahun Nurayni. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom moo ci kii. Ni ko daan waajale it ñu ngi koy waajale, ndax day mel ni réew mi moom ni mu demee ci jamono ji, jekku mbir te ak siwut yombuwut ci fànn yëpp. Te day mel ni loolu moom jikkoy sénégalais la, maanaam bala moo jékku mbir daal daa jege, daa sës. Waaw, matukaay yi ñu jël moom mooy comme nii nga ko gisee, bâche yi nga xam ne moom lañ fi monté, yéen def fii ci mbedd mi, ci li wër kër gi. Xeeti bâche yooyu boo duggee ci biir kër gi, yi ci ëpp, du yëpp nag, waaye yi ci ëpp moom la. Bâche yoo xam ne bu dee taw moom kaw gi mën ngaa mucc ci ndox, bu dee suuf gi nag comme ni planche yi nga xam ne moom nga gis ci suuf tey, su doon taw ndox mi ci suuf lay jaar, mën naa bañ a yàqal ñi fi nekk dara. Boo demee ci biir it daju fa nag wax dëgg yàlla, waaye bëri na foo xam ne moom àgg na fa, foo xam ne tey bu doon tawit lu mu taw taw taw, su yàlla taw bi àndeek jàmm rek moom xëy na mun naa am ndox mi day romb nit ñi rek, waaye du leen yàqal dara ci seen jekkiwaay. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom moo ci kii.
18 Safar.
Grand Magal de Touba.
18 Safar.
Grand Magal de Touba.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.